Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku xarit wala rek am di jaamu, ziar ak bégee képp ku ñu mënti dégg. Bu loolu ko fekkul fi nga toog it, kaddu daagu ba ci say nopp di la wax asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi safoo ak ndamoo Solution TV fii ci kër Soxna Wali Kébé, yaay Fallou Sëñ Bass Abdou Khadre. Ñu ngi koy sant bu wér ci yaatal bi ak dalal bi. Leçon du jour nag tey, message bi nga xam ne indi na ko mooy temps, maanaam waxtu bi. Ndax nit lépp ci temps la ko war a teg, ci heure la ko war a teg. Comme ni ñu koy waxee, seconde bu jàll bu nekk wëy na te dootul dellu si, minute bu jàll bu nekk dem na te dootul dellu si, bés bu jàll bu nekk dem na te dootul dellu si, semaine bu jàll bu nekk dem na te dootul dellu si, weer wu jàll bu nekk wëy na te dootul dellu si, at mu jàll mu nekk wëy na te dootul dund si. Te lépp loo xamante ne bi jàll na ci yooyu rek, jàppal ne mënatoo koo dabu ji. Moo tax Sëriñ Fallou Mbacke mu baax mi doon wax naan tey rek, démb jàll na, Yàlla tegatu la ko, suba ak seegul, Yàlla tegagu la ko. Comme ci tey la ñu nekk, na tey rafet. Kon nag loolu rek moo ci am solo. Leçon du jour ki leen ko doon présenté mooy DJ Ale, la voix du Bawol, ci Solution TV, immeuble Soxna Wali Kébé. Ngeen continuer di abonné ci Solution TV te ngeen di laal cloche bi ngir ngeen di am suñuy notification. Au revoir, à la prochaine, incha Allah.